رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول، دائما يحمي البشائر كلنا يرجو القبول. أنت فيك الخير ضعفا فيك تحقيق الأماني، نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي.
Dakar daal dañuy wër rek, wër wër guddi, wër bëccëg. Maa ngi wër sama kër baay, ba léegi sama kër gis ko. Non.
رمضان
Ah, fii nii di gars yi
رمضان
Dakar Njaay daal moo métti. Xaaral ma xool sax naa ko Dakar moom fii mënoo gis kër yi, kër yëpp a nduroo, kër yëpp benn lañ.
رمضان.
Depuis suba ba léegi maa ngi wër sama kër mag bu ma bokkal benn baay, mënoo fexe ba gis ko. Lii metti na cey bii dëkk.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان.
Laay woo.
Paa bi nu mu tudd yow?
Paa bi de ñu ngi koy wooyee Capa fële ca dëkk ba.
Cappa lan?
Capa.
Cappa. Non, yaakaar naa ko ñu amul ko tudd Cappa de, Cappa.
Capa dañ naan mooy turam dëgg nag Samba Ka la. Mais Samba Ka, mais Capa nag lañ koy wax ndax surnom bi la.
Samba Ka. Wax nga wax ji Samba Ka.
Waaw.
Samba Ka.
Samba Ka.
Sama papa la.
Sa papa la. Yow Samba Ka moo la jur yow.
Waaw, yow ay moo ko lañ sax.
Yow Samba Ka moo la jur.
Non,
Juróom ñu dem.
macha Allah. Ama teel ama teel.
Mbokk du réer. Ba ma la séenee ngay ñëw, xam naa ne man ak yow même buñ bokkul sax xaw nañ jegenoo. Mbokk du réer.
Non, yow kay. Non, du réer.
Sa tereet ba la.
Yow feer ngay lañ dem.
Waaw. Yow kay yeese nag jàmm.
Yes, kër gaa ngi nii.
Fii mooy kër gi.
Non, gis nga de, fii mooy kër gi.
Wóor na Yàlla sa papa du saas. Lii du saas, lii mérite la.
Waaw, non, kër gi la moom.
Sa papa mu ngi am jàmm.
Ñaane Ah, mu si jàmm kay sang.
Paa bi namm naa ko trop. Paa bi de.
Ah, yow kay.
Yee, on a Kefa.
Oh, di jaay am nañ gan waay.
Yee, Kefa ne ni.
Yow looy def fii? Xanaa buy ñëw nga woote.
Kefa, en tant que man sa sarak ni nga may teeloo.
Ah, toogal.
Nijaay bàyyi ko kii bi léegi la doog a ñëw, doo ko may jàmm.
Ah, xanaa buy ñëw mu woote defal nii. Ah.
Nijaay bàyyi jàmm yow tamit.
Man daal wala maa teeloo nii, damaa jógee dëkk ja dëkk ba ngir ñëw umal la fii si koor gi, ndax dëkk ba dafa tàng, mënuma faa wooree nii par hasard. Pour ma woor fa nag, pour ma woor weeru koor gii, foog ma ñëw gën si la yow sama rak.
Yow balaa ngaa ñëw sax nga woote, nga xool ma xool situation bi nu mu demee. État yi dëkk bi daa métti ba pare ngay ñëw. Mais ana jur yi?
Jur yaa ngi fa, nee naa leen su ngeen mënul dundal seen bopp ngeen dee. Ay Mamadou, Mamadou, yow WhatsApp xale yooyu noonu ñuy tey naan ku kii sa tonton sa deewoon.
Mbaa da ngaa waaj a ñëw?
Xam nga yow.
Weeru feeñ na di.
Man lan mooy?
Eh.
Yow gars yi ba koy publier
Wala fee.
Waaw, bu daaw bi la.
Facebook, WhatsApp.
Eh, noppi laa la wax.
Lii tey la biir. Waaw, yow lii mu ngi ñu koy doon dugal, weeru feeñ na.
Waaye weeru daaw bi la.
Xoolal.
Li
Ah, wax na dëgg de, wax na dëgg de, waaw.
ah Xalil, xoolal lii bu baax, lii bu daaw bi la.
Non, lii bi weer bi ah, weeru daaw mu ngi ñu def dab bi. Ah, man mais.
Su ma xamoon ni toog dëkk ba man du ma woor de.
Kon waroon nga toog si dëkk bi, mais fii moom woor par la force.
Du ma woor de. Waaye woor par hasard nii.
Papa, yow sa kër gi dafa am lu fiy xeeñ.
Lan?
Daa am lu fiy xeeñ. Gisoo kii ak yéreem yu bari yi.
Gis nga sëñ gis nga sa nijaay bu doon xeeñ nitatu sax war nga ko du sa wax. En tant que man ak sa baay ñu bokk benn papa.
Dangaa bëgg ma respecté
Bàyyi sama caat bi.
Ah, yow nag da nga war a noppi nag ah.
Eh, nijaay dal leen, eh, dal leen
Ah, bàyyi leen sama caat bi, bàyyi leen sama caat
Gis nga yow, bis boobu mooy dina la coûter cher de.
laa wax.
Respect kenn du ko revendiquer, dañ koy mérité.
Dina la coûter cher de.
bi.
Eh, noppi laa la wax.
Toogal, toogal, déglu leen ma.
Waaw, ma rek su xale la.
Xam yow li ngay wax yi yëpp xam naa lu ko waral. Koor bu ñu war a koor suba moo tax.
Gis nga koor gi nga woor du ma mu ara te arrangé wu ma, du ma woor par hasard laa la wax yow.
Di gis man ak yow si kër gi.
Ii woor.
Billaahi dina mel ne tulleeg male.
Tulleeg mar rek, mar rek tulleeg yëpp laa yemale.
Tool naa rek.
Laay bokkoon ñe ko ngir sama biir poche bii mooy poche village waay ànd ak moom dem sa waa dëkk booy naafile ak ñoom fii si kër gi, ma leen di envoyé ay message WhatsApp ñuy naafile.
Diriger sa famille, ma diriger sama famille. La famille, c'est famille.
Nañ dem.
C'est tout, c'est même.
Waaw, nañ dem.
Kon nga dem woori sax.
Waaw, nañ dem.
Man ndigal laay xaar.
Ndigal ngay xaar.
Ndigal.
Fii nii sama kër la, man may joxe ndigal.
Joxal
Fii ñëppay woor.
Ordre bi say doom nga xay jox, mais man samay doom man dinaa jox ordre bi. Man ndigal laay xaar.
Waaye dugal Sangu ji.
Xam nga yow.
Waa léegi sax jógal nga dem sangu ji.
Yow nijaay, bàyyi leen ko. Dal leen, dal leen.
Yow.
Kaa ma yóbbu la si.
Gis nga yow, soo nduru woon nag sa tata Bintu Joon bu nekk fële sa Tivaouane Peulh ba tey mbéj mi dal na la.
Jógal nga dem sangu ji.
Yéen ñaar benn ngeen ay seet sa laa tegoon.
Yes.
Yow.
Suba moom woor par la force.
Gis nga yow, man xoolal, kenn du ma woorloo noonu par hasard.
Defal lu la neex.
Kenn du ma woorloo par hasard.
Di nga woor de.
Déjà man ñëw naa sa kër en tant que sa rak, mayoo ko ndox mu naan, joxoo ko mu lekk nii.
Waa yéen si sax ku la bàyyi.
Sama téléphone a ngi nii, ba may ñëw amuloon batterie. May xalaat ne su ma eggee dinañ ma accueillir bu neex, ah, defaral ma fii li nga xam ni mooy xale yi noonu, affaire boobu noonu ñuy dugal naa ko votre connexion et la communication, mais jàpp yooyu yëpp naa ko am.
Yow déjà yow xoolal li ngay nduroo, yow nitu àll nga, yow doo nitu fii.
Yooyu yëpp nag Du ma nitu fii.
Mënoon nga toog dëkk ba.
Nangu naa ko, mais dinaa wax nag benn mbir: bu dee nii nga nar a continuer ak man, dina la ko dee seede. Dina la ko dee seede.
Waaw, nañ dem.
Eh, sangu ji.
Nañ dem.
Sangu bi bañu ma kaa jéggi de, mais man koor gi laa bañ a jéggi.
Waa nga dem nga sangu ji.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, ñu dikk ak yéen seen jàngatu numéro 1 ci kooru daag. Li nga xamante ni moom la sketch bi wane tey moom mooy wàllu gis li nga xamante ni moom mooy weer. Te comme ni mu ñëwee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee Madina, benn waay ñëwoon na ci jamono bi nga xamante ni ñu ngi séntu weer, mu ñëw ni ko: "Yaa Rasulullah, gis naa li nga xam ne moom mooy weer bi." Yonent bi mu ne ko: "Gëm nga Yàlla? Gëm nga ni man mii yonent Yàlla?" Mu ni ko waaw. Seetluwul sax ba xam jullit la ak yooyu. Mu ni ko: "Kon nag nañ woor." Daal di digle ñu daal di woor. Te si beneen jamono saxaaba, muy jamono Muawiya, ixtilaaf yi nga xamante ne moom mooy am, loolu moom yàggoon na am jamono Muawiya. Muawiya moo njëkkoon a woor waa Madina, temps yi nga xamante ne Muawiya mu ngi nekkoon Sham. Kon si li nga xamante ne moom lañ mën a basé wu rek moom mooy gis weer, parce que dañuy suumu li ru'yatihi, woor leen ci ba ngeen ko gisee. Kon nañ jàpp ci li nga xamante ni moom mooy gis bi, ñu mën a woor, te bañ li nga xamante ni moom mooy fi péeto bi, bañ li nga xamante ni moom mooy topp sa bànneex naan man tànk gisuma weer jëx nag nangam dama woor, te alors que ni dégg nga fuñ naan gis nañ weer. Leneen li nag mën nañ ko mën na nekk soit nit moom mooy mu basé wu ci li nga xamante ni moom mooy ni àdduna bi lay basé wu, wala mu basé wu ci benn dëkk yooyu, mais en tout cas mooy gisu weer bi moom mooy li nga xamante ni moom moo ñuy taxawal. Loolu moom mooy jàngatu bis bi. Ñu dem ak yéen ba beneen yoon, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر.